Xam nga daal ne ñii ndawi Jomaay lañ, ñoom lañ jox kàddu ñu wax et cetera. Xam nga loolu déjà minimiser nañ ko de trop, minimiser nañ ko parce que li tax ñu minimiser ko.
Mais sëñ bi, kon crise bi àgg na foofu.
Weesu na ko. Maanaam sénégalais yi, man wallahi wa rabbil kaxbati.
Nit ñi commencé woon nañu rafet njort fan yi nag, photo yi ñuy gis nag, Ismaïla, mais ma photo bi rek tey rek Ousmane Sonko moo gungee Jomaay. Loolu sax dinaa ci ñëw ci tukki bi. Waaye yow li nga may nettali nii, kon yëf yi ñun foogoon nañ ne fi mu ne nii ñu ngi ciy dox tànk jàmm.
Wallahi wa rabbil kaxbati.
Waaw.
Militants yi maa leen ko wax te li may wax.
Ba ñenn ñi naan sax est-ce que lii du ay pexe?
Militants yi maa leen ko wax.
Jërëjëf Ismaël, jërëjëf Ismaël.
Du xëy mukk doon ay fen. Ba naan wax nii du xëy mukk ngeen di ma ci waar, du xëy mukk mu ma wax ngeen li nga waxoon mi ngi nii tey am na. Sonko ak Diomaye seen problème fu maanaam fa mu àgg. Ah, maanaam diggante Macky Sall ak Sonko sax àggu fa woon, pour dire la vérité ci problème. Lu naqaree gëm li may wax ni. Waaw, lu naqaree gis nga lii protocole d'état la rek, état la lii, état la te Sonko wax na ko mais dañuy liggéey étatiquement, lii état la, li mënees na ko comprendre. Li état la.
Ok Ismaïla, damay bëgg njëkkanteeg.
Léegi nag.
Waxtu waaw, boo daanelee foofu.
Léegi nag Abass Fall boobu nga doon wax noonu, soo gisee ñu xaw ko tuutal ci semaine boobu, kenn ku ne génni mer. Ah, Sonko na ko ah man kat ndax buñ la tuutalee ci image rek, man maa tax ñu ku la ba rek maa tax mu bala, ku la toroxal it maa tax mu toroxal la, te man la gaa ñëpp di wër maa ngi. Xam nga ne Sonko bu loolu amutoon du dem mairie bu Dakar di seeti Abass Fall, loolu man maa la ko wax. Waaye dafa bëgg solaase ko ne ko man mi tax ñu def la ni ñu la def, man maa ngi sawet toog. Loolu la. Loolu nag Sonko ba tey rek dama lay war a ne la foofu nga xamee ne nit ku baax la, nit ku baax la, ndax xam nga nit bu la wóoree ne nit ki saa yu ñu ko toroxalee rek. Wa in jafawta faxtamil jafawtahu, maa saa yu ñu becc nga rek, maa li mu la bëggoon mooy yanu ko te def ndànk. Fas fa xanhum waxul salaamun fa sawfa taxlamun fas fa safal jamil inna rabbakum wa xallaaqul alim.
Jërëjëf.
Waaw, mooy mbir moom muñ ko tam rafet. Te xam ne lépp day weesu.
Sabran jamilan.
Waaw, fa abran jamilan wasarni wal mukassibin uli naama wa ma silum xalila.
Nee na dama muñ muñ gu rafet.
Waaw, loolu la.
Waaw, damay bëgg njëkkanteeg yëf yi, sëñ bi, ñaari point bii ñeel na Madiambal Diagne, ndax yëg nga li xew ci diggante soxnaam ak doom ji. Waaw, la ca xew ci bàyyi giñ leen bàyyi, waaye am na lum ci leeralaat démb, ndax def na sortie, waaye bëri na tamit révélation yi mu def jëm ci Sonko, jëm ci doxinu réew mi, jëm ci Jomaay. Waaye ci tënk daal, yow tey Madiambal Diagne fa mu taxawee ak li muy leeral ak situation njaboot gi, ban tënk nga ci mën a defal vite?
Tënk bi ma ciy def rek mooy.
Waaw.
Boo seetloo ca la ko jiitu sax, soxna Maïmouna Ndour Faye génnoon na fi.
May.
Waaw, soxna Maïmouna Ndour Faye génnoon na fi wax ni tudd sax bu tudd état, tudd séeréer, état séeréer. Xam nga loolu dégg naa ko ma di ko wax. Ma gis nag nit ñi di ci débat. Sénégal, il faut ngeen am esprit de déplacement, maanaam mbirum pël ak séeréer ak wolof ak njaago ak joolaa yooyu bu leen ci nit dugal ba ngeen jël ci seen temps di débat.
Ba ci kalante.
Déedéet, xam nga loolu moom luy tax mu rafet la am déet. Lu tax lépp rafet doo nga tax ñu indi kal. Waaye jëmmi débat yooyu bu leen ci nit dugal mukk mukk. Gis nga da ci am ñooñu, ah, cere ji moom tiim nañu koy lekk, waaye xam nañ ne bala ñoo seppalim ñeex ñeneen jël bool bi.
Nga ne.
Ñu bëgg nag cere ji am suuf. Moo tax ñu bëgg ñoo woo ci débat yooyu. Moo tax débat yooyu bu leen ci nit woo. Gis nga débat yooyu saa yu leen ci nit wooyee, ngeen ciy wax seeni wax balaa yegg blessé ngeen koo xam ni ah li nga gëm la gëm, li nga nekk la nekk, li nga bëgg la bëgg. Maa la wax lii, sooy tudd débat ba attaqué ab pël, na la wóor na la maanaam laal nga xolub koo xam ne yow dong la bëgg, li nga bëgg rek la bëgg, li ngay xëy di ci compte dong la bëgg. Sooy attaqué ba laal ab séréer, na la wóor ne la laal nga koo xam ni maa yow ci li nga xëy ci lay xëy, li nga bëgg la bëgg, li nga gont la bëgg. Noonu la boo laalab njaago, noonu la boo laalab joolaa, koo mën a laal da nga seet koo xam ne maanaam yàlla xam na ne booy wax ab portable am lay jël teg ci sa nopp, loo wax lay jàpp, loo waxut da koy bàyyi. Boo duggee, bu ñu dugalee ci pièces yooyu nag, yéen ñii chronique ba ngeen dugg ci pièces yooyu, ñaar ngeen ci am problème comme problème mooy da ngeen ne ñàkk ku leen soppoon lool, waaye du ci yem, waaye mën ngeen a am lante ak yoon. Moo tax da ci am yoo xam ne ay détail la. Détail il faut ngeen dépasser ko. Ñi leen woo ci yooyu bu leen leen wuyu. État Sénégal la tudd. Nit ñi ay sénégalais lañ, nit ñi ay nit lañ. Ki ko jiite Bassirou tudd, sant Faye, dégg nga. Ëllëg ki koy soxla itam Ousmane tudd, sant Sonko. Loolu rek mooy Sénégal, amul leneen. Amul ma Samba, amul ma Demba, amul leneen. Dégg nga, Mabintou Diaby, boo xoolee journaliste yëpp gis daan naa doon ñu ne wax dëgg dafa tawat, tawat bi metti lañ wax ñoom. Waaye tax na ñoom ñu libéré ko.
Waaye Madiambal, ndax yaa ngi koy seetlu di ko bàyyi xel? Madiambal, yaa ngi dégg ci benn discours bu muy def di ci attaqué Madiambal Diagne? Gisuloo ko. Madiambal Diagne, benn discours bu muy def di ci attaqué le président de la République, amul. Te du wax benn phrase bi gën a néew, yaa Moussa, lu dul ne dafa attaqué le président Sonko, bëgg wan ne dafa am ay documents maanaam confidentiel yoo xam ne su ko joxee Ousmane Sonko nangam ak nangam, bëgg jël Sonko collé ko motif comme benn élément MFDC. Te MFDC, Mouvement Force démocratique de Casamance rek la tudd. Tegtale wut na ku ca bokk ab rebelle nga. Man gëwma loolu, man mosuma gëm loolu maanaam. Mais loolu la Mimi Touré mi doon mas a fekke, doon mas a fexe ay jamono. Mu ne wax ñu sa relation ak MFDC pour ma débattre ak yow, mooy seen campagne législative yooyu. Ma lay laaj ñaari laaj ba nga tontu ma ci boo ko ma ne. Mooy sa diggante ak MFDC bi ci def, mooy nga dem wuy ji yoon. Waxaat ma it ci sa digg ak Adji Sarr. Loolu nee na loolu la doon laaj, nee loolu la doon laaj. Te gis nga yi, te gis nga yii nii yii yëpp, Madiambal saa yu wax di ko ci colomotif, te xam na ne Sonko du koy jàpp, du koy tëj. Sonko amul jotu sax di téye soxna Mabintou Diaby bi. Mabintou Diaby nag dañuy dafa wéradi, bàyyi nañ ko. Waaye man de, man daal li ma xaw a metti ci Sénégal mooy nañu xam ni nit kay jël alalu Sénégal di enrichir jamono bi mu koy def, na xam ne amoon nañ jamono boo xam ne radiothérapie mi ngi doon jar 1 milliard. Ay nit ñu dul jeex dee nañ ngir am problème radiothérapie, ndax tawati ñooñee, tawati ñii da ko gën. Waaye nag li ma dégg benn waxkat di wax naan ñun population sénégalaise, ñun ñoo bon le, ñun ñoo dee ñun, ndax ñun politiciens yi fexe nañ ba defar seen prison yi bopp yoo xam ne ñoom buñ defee aw tojaange lañ leen di yóbbu, ak wutal leen ay privilèges itam yoo xam ne bu ñu nee prison bu wutal leen ay privilèges judiciaires sax nag yoo xam ne bu ñu leen di àtte mën nañoo mucc. Ana Ismaïla Madior Fall, lu ñu ko takkal bracelet électronique? Ana bracelet électronique bi? Nee nañ dindi nañu ko. Dégg nga? Ana am na boo yoo xam ne Yàlla xam na ne fii ñu ngi ci kaso yi, am nañ fa 5 ans yoo xam ne taxawaguñ à la barre. Te ban tey ji ñoom mën nañoo waatal Yàlla seen borom ne liñ leen di toppee yëguñu ko sax ba koy def. Waaye daal, en tout cas, ñoom ñi ñuy génn ci prison yi, Jomaay dina génn ñëpp, kenn du ci des. Ma leen di waxaa ne leen bis bu leen génnee ba ngeen jeex, ñamu ciy teg di tëj mooy soppe yi Ousmane Sonko am. Loolu la ciy teg de, maa leen ko wax.
Xanaa duna àgg foofu.
Dana ko weesu. Bu génnee noonu Sonko yi ci kaso bañ jeex, soppe yi Sonko yi lay sol ci kaso bi.
Ok, loolu leer na. Ñu dolli ci vite fait laata ñuy jeexal ak lu jëm ci wàllu ñaan geek ñi nga war a dimbali ci seen wàllu jafe-jafe àddina. Mame Mbaye Niang dafa plaintaat lenn ci avocat Sonko yi. Ba tey coow loolu tamit noppeeguñ ca. Fan lañ jëm ak coowal Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko? Ndax révision procès bi acté gunu ko, waaye daanaka ñu bëri ngi ci rafet njortu. Waaye tey dañoo gis kat ab analyste di chroniqueur judiciaire muy Daouda Mine, ni mu jàngatee situation bi, sëñ bi dafa mel ni daal rafetatuñ njort ne Ousmane Sonko lii nar na cee am ndam. Yow, lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga Daouda Mine dafa am ñetti jàngat yoo xam ne ba tey fàttewuma ko yu mu jàngatoon, te yëpp yëpp dama sentir ne maam tanaaxut danaa xutul xaw lii da ci am, maa wax yi dañuy bennoonte. Day def benn chronique, ñu am benn invité bu ñu dalal ci seen télé ba, mu wax mu ne ko Sonko moom li mu gis amul dara luy tee ba bokk ci présidentielle 2029. Loolu defe naa wax na ko, yéen ñëpp di ko dégg. Loolu fàttewu leen ko. Mu jugee fa demaat Seneweb, yaa ngi dégg, dëggalaat ne amul dara lu ko mën a tee bokk. Waaye ca émission boobu ci Seneweb la ne révision des procès mënul am. Loolu la waxoon, muy deuxième version bi. Mënut a am. Léegi nag procureur Mbacké Fall, procureur général bi, bi Yàlla dogalee mu déclassifier dossier bi ne mën nañ ko def. Tey la mu wax ci ko xam, maanaam nit su gisee lu mu xamul te waxoon na nii lay demee wala du na demee, waajal na boppam. Nee na moom daal lim jàpp mooy lii, waaye mi ngi xaar bu leneen amee mu dolli ko ci xam-xam. Kon moom assuré wut li muy wax de. Am bàyyi woo xel baat boobu, yaa Moussa?
Yow rek laay déglu.
Ok, nee na moom daal jàpp na ne 10 jours nga am pour indiwaat yeneen preuve. Boo indiwaatee yeneen preuve lu weesu 10 jours, ñoom duñ ko considéré. Loolu la wax. Daal ne Moom nee na loolu la yoon wax.
Loolu la yoon wax tamit.
Waaye lii problème mooy moom daf ne woon loolu mën na si ko déclassifié, te procureur général boobu déclassifié na ko ne mën nañ ko attewaat.
Xam nga déclassé ba yóbbu Cour suprême. Léegi nag bi mu ko fa yóbboo, ci élément no bi nga xam ne le ministre Yacine Fall dugaloon na ko. Dégg nga, loolu suspension la. Léegi nag suspension boobu noonu, Sonko moo tax foofu il faut nga vigilant, Ousmane le ministre, il faut nga vigilant.
En dossier bi.
Waaw.
Ah.
Gis nga.
Dafa am ay sew-sew yi ci nekk.
Waaw, man dossier bi sax man joxatuma ko itte lool lool.
Ah, sëñ bi.
Waaw, parce que xam naa ne mënumaa tey bokk ci présidentielle yi di ñëw. Loolu xam naa ko.
Sa xel dal na.
Waaw, sama xel moom dal na.
Dara mun laa tee bokk.
Dara mënumaa tey bokk.
Ah, sëñ bi, bali passé bokk woon.
Waaw, bële passé bokk moom, waaye bii di ñëw moom dinaa bokk, ndax bële passé la ma tee bokk moom du si moom aaye si saa yu ma de. Il faut ngeen xam ni man booba bi ñu demee di jëli fichier de parrainage, ah, ca Ndella Fall ba fa nekkoon joxuñu ko. Dafa fa sëñ Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly demee, da ko ko jox wala joxu ko ko? Jox na ko ko, parce que fichier parrainage, bépp Sénégalais bu ko laaj dañ la ko war a jox. Conseil constitutionnel mooy wax diw mën naa nekk, diw mën na nekk. Loolu conseil constitutionnel moo koy wax. Waaw, loolu nag yaa Moussa.
Mais dimbali ma rek, dafa am vigilance boo ne Ousmane Sonko.
Waaw, na ok, vigilance bi mooy.
Waaw, fa nga toll.
Nii procureur bi déclassifié procès bi, ñu àttewaat ko, bu farlu wut ci mbir yi bu baax, bàyyi ci xel. Tem pression judiciaire. Say boo nga organisé ko, yow président Sonko, maa la ko wax.